أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Avenue L.
اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Amsterdam Avenue.
وما ذلك على الله بعزيز. والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waaw, dégg naa ñu ne balaa loolu sax, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Képp kuy déglu, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu sa tur ak si sa jëmm, di la sargal, di la jox sa cër ba mat sëkk. Waaw, di wax ne état du Sénégal dafa jël ab ndogal ne ku dee bitim réew dootuñu la indi Sénégal. May laaj ndax état du Sénégal ñoom ñoo ñu ëpp cër ci réew mi? Waaw, ñun ñu ngi nekk fii ci biti di liggéey, di liggéey, di yónnee suñuy mbokk. Waaw, ndax suñuy mbokk yooyu ñuy yónnee ñoom dañ ñoo gën, wala gouvernants yi nga xam ne ce sont des élus, élus par le peuple, ndax ñoom dañoo gën peuple bi wala dañoo gën doomu peuple bi? Gis ngeen Macky Sall du nitu dara, c'est pas un gouvernant, c'est pas du tout un bon gouverneur. Nit ku bon la, nit ku xaraam la, nit ku yées la. Moom bu yaakaaree ne ses frères de loge ñoo ñu gën, ñoo gën ses frères du Sénégal, day nax boppam. Ses frères de loge mën nañ koo gënal waaye gënuñu ñu. Et puis décision yi muy jël nii benn baaxu ci.
Marne Street.
Marché yaa ngi ubbi, bus yaa ngi daw. Xoolal, maa ngi nekk ci bus boo xam ne man kenn maa fi nekk te paas sax defuma ko. Maa ngi nekk nii New Jersey,
Kensler Street.
United States of America. Bus yi ñu ngi daw, mais soxla boo mënul dox moo lay tax a génn sa kër dem doxi jëm. Mais léegi pourquoi pas ñu ubbi jàkka yi di noddu, nit ñi di ñëw di julli si, ñu tuuti ñëw julli si, ñetti nit, juróomi nit ñëw julli si, imaam bi sax na tànn juróomi nit yi julli si, juróomi nit ñëw julli si, bu ñu paree ñaanal askan wi. Parce que lii Yàlla ko wàccee te Yàlla ko mën a delloo. Mais jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo war a ñaanal yeneen jaam yi, bu ñu leen teree ñu dem dajoo si dajaloo ñaan, mais musiba am na. Ah, Yàlla wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: iza sa'alaka ibadi anni fa inni gharibun ujibu da'wata da'i iza da'an. Waaw, buñ la laajee ci man, neel man ku jege la, danaa nangu ñaan ak ki ñaan bu ñaanee. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñaan leen ci làmmiñ yi ngeen dul fenee. Waa léegi jàkka ju nekk ak jumaa ju nekk na imam ba tànn juróomi nit yoo xam ne waxtu yëpp ñoom ñoo koy julli si. Bu ñu ñëwee, buñ jullee ba pare ñaanal askan wi. Mais léegi yematuñu si loolu sax, léegi état bi nee na léegi ku faatu duñ la delloo si. Te fii nga xam ne tubaab yi gëmuñu Yàlla, gëmuñu lenn, ku faatu dañ lay lakk. Mais ñun xamuñu loolu. Macky Sall ëpp loo ñu jox, ëpp loo ñu dara ci réew mi, gënoo ñu, sa ndey gënul suñuy ndey, sa baay gënul suñuy baay, yow gënuloo ñu, gënuloo ñu jàng, gënuloo ñu xam lu baax. Yow doo nitu dara, yow nit ku xaraam nga, yow nit ku xaraama xaraam nga, yow nit ku bon nga, nit ku yées nga. Dañ laa fal, dénk la suñu, xam nga nit ñi dañuy fàtte la mooy buur.
Buur mooy koo xam ne askan wi ñoo la tabb, teg la seen kanam, ne la suñu suuf yaa ñu koy atteel, suñu maanaam suñu moomeel yaa ñu koy atteel, waaye tamit yaay atte suñu diggante. Waaw, mais loolu ça veut pas dire que ne yaa ñu moom wala yaa ñu gën. C'est que il faut que nit ñi ñu jàngaat histoire du Sénégal, xam ko. Dama ngeen jàng taarixi Sego, taarixi Soudan, ngeen jàng ko, ngeen xam suñuy njiit nan lañ daan jiitee ak nan lañ daan tabbee suñuy njiit. Mais Sénégal, il a de mauvais gouvernants, il a de mauvais élus, mais aussi il a de mauvais électeurs. Mais il faut que tamit ñu jàng tamit nu ñuy élire ay représentants. Mais des députés qui se disent être le député du président, mais c'est ñii dañ leen waroon kar rey leen. Député yi wax ne ay député président lañ, nañ leen kar si ren si mbedd mi, rey leen, taal leen. Bu ñu paree ñu ne ñun ñoo leen rey, askan bi yëpp leen rey. Bépp député bu taxawati assemblée ne député wu diw nga, boo génnee assemblée nañ la kar, rey la, taal la. Parce que nag révolution du am te deret tuutiwul, tuuruwul. Révolution du am te deret tuuruwul. France bi ñuy def révolution, dañu rey buur bi, rey reine bi, rey seen mbokk yëpp, ñi ñu ko mënoon rey yëpp lañu rey. États-Unis bu ñuy def révolution, dañu rey, rey, rey ba lañ mënoon a rey jeex. Mais il faut qu'on tue des gens dans ce pays, il faut qu'on tue. Mais quand même qu'on se dise la vérité, il faut qu'on tue. Il faut qu'on tue des élus. Et puis aussi, il faut tuer les mauvais électeurs. Quand même, mais ça, c'est du n'importe quoi, ça. Laxatuuma nag, corona oblige moo tax ma def turban bi, mais laxatuuma tey, laxatuuma ëllëg. Li may wax ragaluma ko. Je m'appelle Baye Diassé, j'habite Medina Baye, je vis aux États-Unis. Li ngeen di def du dëgg, du yoon. Aly Ngouille Ndiaye, c'est un crétin. Macky Sall, c'est un crétin. Ragaluma ci dara. Maintenant, à la population sénégalaise, il faut apprendre à élire des élus et il faut tuer les mauvais électeurs. Loolu mooy li war. Maa ngi li may wax nii, wax ma ko ci turu kenn, sama turu bopp laa koy waxee. Je parle pour tout le pays, je parle pour toute la population sénégalaise. Macky Sall, dama nga wax ak kilifa diine yi. Yow, ñun jiite woon ci diine ba ñuy wax ñu ngi def suñuy nekk ñu dee. Dama nga wax ak kilifa diine yi te bàyyi leen. Bu ñu leen waxee dem leen nga wax ak kilifa diine yi, ngeen dem Touba, bàyyi ñu si des. Touba gënul Medina Baye, gënul Tivaouane, gënul Medina Gounass. Li nekk Touba moo nekk Medina Baye, moo nekk Medina Gounass. C'est des chefs religieux, ay nit ñoo leen wóolu, dénk leen seen bopp. Yéen dañ leen dénk alal réew mi, lañ leen dénk ak alal réew mi, mais dénku leen suñu diine ji. Ku nekk si ñun am na koo wóolu si sa diine. Am na ñii ay wahaabi lañ, Abdou Wahab lañ wóolu. Ñii ay murit lañ, Serigne Touba lañ wóolu. Ñii ay tijaan lañ, Cheikhuna Ahmadou Tidiane lañu wóolu. Wala boo leen demul consulter xalif généraux yi, ngeen jàngi bind ñooñu àtte si. Mais ne vous foutez pas de nous. Yéen doon ay nitu dara, yéen ñëpp a yam. Mais il faut apprendre à élire. Population du Sénégal, les prolétaires du Sénégal, apprenez à élire vos représentants. Député boo leen fal mu taxaw ne député wu diw la, faat leen ko, taal ko. Ne ko junni nañ dajale 100 nit, ñu faat ko, taal ko, ba xam ñu xool kan la ñuy teg, ñu xool kan la ñuy teg. Mais quand même, il faut que les élus sont des représentants du peuple. On t'a pas élu député pour être le député du président. Loolu képp ku koy wax, Yàlla nga faatu, te boo faatoo Yàlla nga dem safara. Waaw, maa ngi jégalu nag, lu si jub si Yàlla, lu si dëng si man la. Njëpp la yiw rek lañ si jublu woon. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, képp koo xam ne nag heurté naa la te nu munti doone, maa ngi jégalu, ndax loolu nekkoon sama jubluwaay. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla mu def jàmm Sénégal. Mbas mi Yàlla ko wàccee, bu ko neexoon tey mu jeex tàkk si àdduna bi, Yàlla na ko jeexal. Jaay Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu gëm Yàlla, doyloo Yàlla, delluwaat ci Yàlla saa su nekk, te xam ne ñii élus locaux yi ak élus yëpp koñ si munti doon, képp kuy élu ci Sénégal mi nga xam ne gënoo ñi la fal, dañ laa fal pour nga représenté leen. Boo demee nag ba foog ne yow yaa leen gën, yow doo nitu dara yow. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak sutura. Yàlla na Yàlla dindi mbas mi, teggil ñu ko ba mu jeex. Wa ma zalika alallaahi bi aziz. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla def jàmm yaa rabbi ci réewum Sénégal ak li ko wër, def ko ci àdduna bi wërngal képp.